Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Ay doomam it duñ ci ñàkk. Ndax mën naa waxtaane leneen, ndax li ñuy wax lépp xam naa, waaye loolu dama yitteelul ma. Li ma yitteel mooy Yàlla bi muy bind kenn ku ne dafa seet fa nga war a jaar mu jaarale la fa. Ndax tëwu ko mu jël millions yi millions yi nit wala ay milliards yi nit bind leen, kenn ku nekk doon kenn, kenn bañ a jaar fenn. Xam nga loolu tëwu ko. Waaw, mosa dem Banjul, am ku may waxtaanal, ñuy waxtaan Sëñ Tuubaa, mu ne ma Sëñ Tuubaa, Sëñ Mor Anta Sali daa jaar ci moom rek ak Soxna Jaara, waaye maam na mu bëgg a waxee mooy matuñ ko, matu leen, juruñ ko daal. Ma ne ko gis nga, kaay ma wax la nag góor gi. Ma ne ko Yàlla am na fayda ju toll ni bu bëggee bind ko amul ndey amul baay mu bind. Ndax ba mu bëggee bind Aadama kenn empêché wu ko mu bind ko, da koo bind. Ba mu bëggee bind ko am baay te amul ndey mu bind Xawa, fa xalaqa minha zawjaha. Ma ne ko ba mu bëggee bind ko am ndey te amul baay mu bind Seydina Isa. Ba mu bëggee bind ko am ndey am baay mu bind Seydina Muhammad. Ma ne ko boobu ba tey nag ku fi juddu ndey ak baay mbaa nga doon aw bëy rek. Waaye yow di ngat kan nga naa ma wax ba tey baax na. Waaye dama bëgg wax rek ne Yàlla loolu tëwu ko. Bu fekkee nag kenn ku ne daf laa bind am fu mu la jaarale, dafa am lu mu bëgg a jàngale ci ñun. Ndax mënoon naa bind 10 milliards personnes rek, ku mu bëgg a rey rey la, rocc roof keneen. Waaw, ma zalika ala Allahi bi aziz, waaye du noonu. Kon nag wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Waaye nag kenn ku ne mu ut fu mu la dugal. Inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa xabaila, waaye li taaarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Kon li Yàlla bëgg ñu xam ko mooy kenn ku ne daa am foo bokk, kenn ku ne utal la ndey ak baay, nga am fu ñu la tuddee, nga am fooy soye. Ñun ñépp nag mën naa ne ñi fi dajee ñu bokk ci njabootu Sëriñ Maxtaar ma jigéen. Ñii seen maam la, ñii ay taalibeem lañ te mat ko sëkk itam. Ndax lii ngeen ma jox, ku ngeen ko joxoon ci daara ji mu def lu ko raw. Kon loolu mooy li sëriñ bi soxla woon, mooy defar nit ki ba mu doon nit. Maanaam ndaw ñi fi dajee ñëpp ay nit la ñoo xam ne ci kër gii lañ leen defaree. Kon loolu mooy li maam Maxtaar bëggoon ci ñun ñëpp. Dama wax moom bu fekkee am na fitu taxaw ne du am doom ji amut xam-xam, kon moom dévié na. Moom xam na ne kon moom am na fitu taxaw wax ni mbër yi def, booy dem ci làmb ji taxaw xas nangam laay def sama moroomu mbër. Waaye la genn mbër da wax kàddu gi ndax xawma kuy daan waaye da nga ñam. Waaw, moom nee na xamut kuy daan waaye kum songal da nga ñam moom. Waaye kon moom am na fitu toll ak ne képp ku muy jur ci àdduna moom nga fi ñëw nitu xam-xam ngay doon ba pare. Ba muy wax nag xam naa xam-xamu zahir tax ko wax, ndax xam na loolu moom dañ koy jàng. Ndax sayx yi fi am muy ñett yi ñu mën a wax yépp, muy sayxu tarbiya ak sayxu taalim ak sayxu tarxiya. Benn bi moom bu dee taalim moom téere la lay jàngal nga xam ko, xaraja daxala xaraja daxala, boo ko xamee nga dem bér sow daare ni moom. Waaye nag tarbiya moom ku xam fa muy jaarale moo lay yor jaarale la fa, waxuma laa nag tarxiya. Ah, kon li ci am solo mooy nit ki am foo xam ne fa lay làqu, mooy am ab sëriñ bokk. Ab sëriñ mooy lan? Mooy ki lay sa njariñ. Sëriñ Maxtaar nag doonoon sëriñ bu mat sëkk sëriñ. Yàlla dimbale ko mu ñëw ci àdduna la Seex Saadu Abihi doon wax. Nee na ko demal uti soxna, mu ne ah man de awma jot ak nekk fi di jur mattum sawar nag. Waaw, mooy koo xam ne doom joo jur rek da nga koy bàyyi mu mel na ko neex, bu àggee waxu doxa naasa wal ijaara, Yàlla ne acca, mu ne jot googu awma ko. Nee na suñ borom ne ko may naa la doo jur ku dugg sawara, mu ne loolu taxu may juri doom man. Mu ne kon may naa la koo jur muy wàllu, mu ne loolu de jar na ko. Kon nag Sëriñ Maxtaar dafa mel ni dafa jaar foofu ak Yàlla ba pare. Dama dégg sëñ Cheikh Tidiane si mu wax ne mag ñi dañ daan poñe Yàlla.
Waaye loolu waxin la, mooy li nga bëgg sa diggante ak sa borom moom da nga ciy gar sa bakkan bi. Mooy li nga xam ne sa diggante ak sa borom la moom, wóor na lii suñu borom rek moo koy maye, nga xam fa nga koy jaar ba am ko. Bokkut ak nag li nga xam ne moom àdduna la. Kon nag Sëriñ Fadilu, ginnaaw bi ñu la santee ci jataay bi, di sant njaboot gi yëpp, li ñuy wax mooy Sëriñ Mor Madjiguène mi nga xam ne tey ci ëttam la ñu ne. Dafa mel ni boo tuddee kenn ci doomi sëñ Maxtaar yi, benn numéro la rek. Xam naa wuute gi mooy la waa ji wax sëñ Abdou Khadar ne ko doomi sëñ Tuubaa yi ñëpp dañoo mel ni ay sondeel. Mu ne kon de bii tàkk bi tàkkul war na koo moytu. Waaw, mooy kon bi ne ci xilaafa gi war naa woote ak bi ci nekkagut. Loolu la ko wax ne ko kon de bi tàkkul war naa moytu bi tàkk. Waaye loolu li muy tekki mooy kon dafa bëggoon a wax ne ab sondeel ni mu meloo, niñ mel nga xam ne yëpp noonu la mel, benn marque bi la, benn tolloo gi ak la ca ne. Loolu la bëgg a wax ne doomi sëñ Tuubaa yi noonu lañ mel. Mu mel ne kon njabootuk sëñ Maxtaar gépp koo ci jël rek noonu la mel. Waaye boo ñëwee ci ëttëb tey sëñ Mor Madjiguène mii nga xam ne nitu yàlla la bu wér boo xam ne ñun ñëpp mën nañ koo seede. Waaye dafa am lu jiitu xaqiiqa ji ñuy wax te mooy sharia. Mooy ab sëriñ dafay jaar ci sharia ba pare dooga am sañu jaar ci xaqiiqa, sañ-sañu xaqiiqa. Sharia mooy li ñëpp bokk, nga xam ne ku ko wàcc ñu jam la ci saayir, nga xam ne dañ ñu cee tënk ñun ñëpp ñu war caa jaar. Loola nag mooy xablu kullu shay'in, loola ci ngay jaar ba pare doog a wax leneen luy xaqiiqa. Man tafaqa walam yatasawwafa qad tafashaqa la kon la imam Ghazali loxoon. Koo xam ne dangaa xëy rek ne tëmb ci xaqiiqa te jaaroo ci sharia, kon wàcc nga yoon wa. Sëriñ Mor Madjiguène nag mën naa am duñ ko fekke, waaye ñun li may wax kër gi ñor na ma ba fu ma toll danaa ciy gëstu lu bari loo xam ne mën naa koy wax te kenn du ko dindi. Bu ma nee aalim la, aalim mooy boroom xam-xam, xaafis la, ndax li mag ñi wax kaang ak fóori. Kaang mooy ku mokkal alxuraan rek, fóore mooy ku mokkal alxuraan ba pare am xam-xam, ñu boole kaang ak fóore, mu doon mbërëm xam-xam, mooy kaang fóore. Barki démb dama koy waxtaan ak sëñ Mbacke, mu ne ma sëñ Galas Ñang mii de nee na ma sëñ Ibra Awa lettre yi mu daan bindante ak sëñ Daam Abdourahmane dama koo yore, waaye yéen lettre yëpp arab la ko daan bind, bu paree doo koo signé ci suuf bi xatt Ibrahim. Mu mel ni kon kooka ka ko yar mooy ki yar kii rek, muy sëñ Maxtaar Madjiguène mii seen waajur. Ndax seen jamono bañ ciy toll dëkk Mbàkke Bawol gi lenn amutoon lu dul sàkku xam-xam ci ñoom, loolu rek a xewoon. Te it xam nañ ne loolu rek mooy seen bénéfice, te amuñ geneen jot bu dul loolu itam. Mooy al ilmu xabla kulli shay, mooy sàkku xam-xam bi ñu war a sàkku ba pare dooga nag tarbiya ki ñu war a tarbiya muy seen ab sëriñ. Kon loolu dafay tegtale ni ñoom ñi yaroo kër sëñ Maxtaar Madjiguène ñëpp seen xam-xam moom kenn warantuwu. Boo ko dooree ca taaw ba ba ci caat mi maam Cheikh Omarul Fouti, ñoom ñëpp ay aalim lañu woon. Lii ma ci wax Cheikh Ibrahima Awa Mbàkke mii seede la ci, ndax ñoo bokk ko leen yar muy seen waajur sëñ Maxtaar Madjiguène. Léegi ci biir néeg bii laa toog man ak sëñ Abdou mii ak sëñ Mor, genn góor ñëw fa daan ne bi may ñëw ci sëñ Mor Madjiguène ni xale bii laa toll, daan ànd ak sëñ Maam Balla lax defe naa. Nee na bu ma ñëwee sëñ Mor Madjiguène day jël loxoom teg ci sama bopp bi ne ma da nga gudd fan de, da nga gudd fan. Moom mi koy wax mi ngi jógee fii, ma ngi sukkootu léegi léegi lay nettali ab tànkam bu rocc. Kon bu ñuy wax baatin loolu kon mëtut a wax ci ñooñu. Kon da nga xam ne ñii dañ ko judduwaale ndax wilaaya gi dañ leen koo sosal ba pare ñu doog a ñëw. Waaye lan mooy xaqiiqa dëgg, lan mooy dëgg dëgg, mooy lan mooy yëf yi, mooy xool ba xam ne fii nga war a jaar sa diggante ak sa borom nga daje. Mooy nit ñoo xam ne mënoo leen a xool ba gis ci ñoom lu naqari yàlla. Bi ñu duggee léegi di siyaar sëñ Fallu Baye Galas mi daf koy wax léegi, waaye wax na dëgg, man musuma dugg ci internet bi ba gis fi genn kilifa gu bokk kër sëñ Maxtaar Madjiguène guñ saaga ci internet bi, musuma koo gis, musuma dégg ci ab rajo ñu wax ba tudd ci ñoom tudd ca kàddu gu ñaaw. Léegi la ma nettali mu ne Baye Daam si la daf koo wax ne ko man da xawma lu xew, waaye njabootu sëñ Maxtaar Madjiguène ni leen doomi sëñ Tuubaa yi fonkee ëpp na. Doomi sëñ Tuubaa ku muy fonk kon xam nga am na lu tax. Mooy cër ba ne woon ci seeni maam ne seeni baay démb, mooy cër bi wàll si ci ñoom ba tey. Moo tax kon Mën nga leen a gën a rëy oto, gën leen a rëy kër, waaye gën leen a jege Yàlla moom amut. Barki démb bi ñuy dem kàdd bala, sëñ Ndongo mi wax na ko, muy wax ju am solo. Mu ne bëri na ñu ñuy tàgg di leen kañ ci geneen kër goo xam ne daraja dañ leen jox, bu ñëwee kër sëñ Maxtaar Jigéen fekk fa gone gu ndaw goo xam ne moo leen ëpp daraja jooju. Te loolu taqwallahi wa husnul xuluqi moo leen ko may. Ragal Yàlla ak rafet jikko. Xam naa lépp lu leen nit ëppale moom alal lay doon, waaye du cër fa Yàlla moom. Cër ba ca Yàlla mooy li may wax, ma ne ni ñu utee ngërëm ci àdduna moom la ñuy utee ab dërëm. Ngërëmal Yàlla, wa ridwanun min Allahi akbaru. Ngërëm loolu ni ñu koy utee moom ni ñuy utee ab dërëm ñooyam, mooy da ngay teel a xëy tey guddee wàcce dong. Booy ut ab dërëm, boo déggee ñu ne ay xooxi dànq dox na Tàmba, boo xëyee dem dànq seen ba xam da nga fa gis ay xooxi dànq. Fajar ngay xëy, bala ngaa wàcc jant bi so, bu amaana sax reer doo ko defee si kër, te ab dërëm dong la tax di xëy. Ngërëma di noonu lañ koy, noonu dong lañ koy sàkkoo. Boo xëyee ci Yàlla bala ngaa wàcc, li Sëñ Tuubaa wax, képp ku tekki sag laxasaay te néewuñ démbuloon bis penc da nga ko takkaat. Mooy kon ku jëm kër Yàlla amul wàcc. Ñoom nag dañoo teel a xam loolu. Xam nañ ne Yàlla dafa am loo xam ne da koo jël di ko maye. Xam nga am na foo xam ne day wax yahubu liman yashaa'u inaasa, comme loolu doom la, xam nga ku ko neex la ko may. Waaye dafa am loo xam ne da koy jaay. Inna Allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Dafa am loo xam ne bakkan lay laaj. Léeg-léeg nga dégg koo xam ne day toog fi naan bu doon Badar, bu doon Badar, te Yàlla jarulu ko sax dem jóge buntu këram gi dugg ci jàkka ji, Yàlla jarulu ko. Boo déggee Sëñ Tuubaa li muy wax rek, nga xam ne li ko Yàlla jaraloon moom, ba àdduna sosoo ba tey téere yi nga jàng yépp gisoo ko ku ko Yàlla jaral. Mooy koo xam ne li may wax léegi, ngërëmal Yàlla da daan teel a xëy di guddee wàcc. Wa amma ma yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi. Ñoom doomi Sëñ Tuubaa yeeg doomi Sëñ Maxtaar ma jigéen yéeg, lépp lu ñu amoon ci Yàlla bi ñuy dem yóbbaale nañ ko moom. Waaye nañ ko amee woon ak lañ ko amee woon mi ngi fi, ñu bàyyi ko fi. Garaat boobu Sëñ Tuubaa nag daf koo takkalaat Sëñ Maxtaar, ndax damay wax ne Sëñ Tuubaa bi mu fi nekkee, képp ku fi ñëw ci moom ak cër boo mën a am ci Yàlla te ñëw topp ci gannaawam doo am dara. Da ngay ñëw ba Sëñ Tuubaa légaliser la, mooy nangu ne yow mii topp nga ci ginnaawam, ndax zimaamul waral asri ladallahi fi yadi la wax. Ginnaaw nosu mbindeef yëpp la Yàlla jël teg ci loxoom. Lu waay mën a yore te toppoo ci ginnaawam du la jariñ dara. Wax nañ ne bokk na ci li ko Sëñ Maxtaar njëkk a wax ak lim ko daan xibaar mooy tukkib géej gi. Xamal ko ne ko da ngay ca dem, tukki bu neex la, sëriñ bi dana rëy lool, waaye duñ gisewaat, waaye nag danaa la fi xaar ba nga ñëw. Kon kooko cëram ci Yàlla rëy na. Kon yii Yàlla di wax ne nit xamu ko, waaye dafa am ñum settee rek. Aalimul xaybi falaa yuzhiru xayba, falaa yuzhiru ala xaybi ahadan illa man irtada. Kon am na ñu ko jagleel. Mooy li ma doon wax barki démb ci kàdd, léeg-léeg nga dégg ku ne kenn xamut bis ba muy dee. Ma ne ko déet, Saadu Daynuur nee na dañoo toog di waxtaan ba yàgg am ku ñëw daal di nuyoo, daane aladaykum mawdi'un yamuutu an amuuta fihi, aladaykum mawdi'un yastati an namuuta fihi. Amu leen benn place boo xam ne mënees na fee dee. Ku fekk ñuy waxtaan nga ñëw toog ne leen waaw, amu leen fii benn place bu nit mën a dee. Ñu ne ko ah kay, place bu sell la nga ne mënees na faa dem jàpp. Nee na ma dem fekk fa ak siyaat mu jàpp sangu julli li muy julli daal di tëdd faatu, ñu suul ko, ñu jullee ko ñoom suul ko. Kon kooka xam na bis bi muy dee ak li ko rey. Sëñ Maxtaar ma jigéen mi wax Sëñ Tuubaa li mu ko wax ne ko danaa la fi xaar ba nga ñëwaat. Kon kay kooku xam na bis bi mu war a génn àdduna. Doomi boppam yi koo ci jël, kenn ku ne xam nga ci sa bopp loo xam ne boo ko tuddee ci rajo ñu ne déedéet, waaye Yàlla mooy maye lu ko soob mu may ko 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 soob, te may na Sëñ Maxtaar ma jigéen la ko soob. May googu nag boo jëlee kenn tey ci ab ëttam, man waxuma Sëñ Mor ma jigéen nga xam ne doomi Sëñ Maxtaar la. Boo gisee ma di ko tudd lu bari mooy da ngeen a woo ay taalube ñu ay dong ci kër gi, am ay soppe, am ay mag yu toppoon Sëriñ Mor ma jigéen, takk seen ndigg ba dooni mag tey màggat. Ma yaakaar nag ku wal mburu tuddab dëkk, ndax nit ñi boo leen wooyee kaay leen, kaay leen, kaay leen bañ ñëw, da nga leen wax li ngeen woo, ku ngeen woo ci kan la. Boo leen wooyee ci Sëñ Mor ma jigéen bañ ñëw, da nga leen wax yoon wi mu jaaroon, la nga ci xam kës néew, ñu xam ne kiñ topp kat sëriñ bu mat sëriñ la. Ñi nga xam ne ay sëtam lañ te séddoo ci moom, ku ci sàgganoon xam ne sa maam fi mu jaaroon fa Sëñ Tuubaa tegoon tànkam la ko teg.
Dafa am ku ñuy wax Abi Maslamata al Xawlaani, yaakaar naa boo demee ci Toxfatu da nga dégg Sëñ Tuubaa di ko tudd. Bi mu ñëwee fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem ak saxaaba yi, da doon yar boppam, moom da doon tarbiyal boppam. Bu guddee bu toogee ci néegam julli ba tànk yi toqi, day toog tàllal tànk yi, jël yar bi mu daan dóor mbaam, moom lay jël di dóor ñaari tànk yi, naan lan: antuma ahaqu bi darbati min dabati, yéen ñaari yeel yi yéen a gën a yell kàcciri gi ci mbaam mi ma koy dóor. Nee na bu ko defee dëkkandoo yi xam nañ ne moom doo nga dëkk ci néeg bi, waaye dañ ñëw di ko yërlu ba xam kii ku muy dóor, waaye bu ñu ñëwee dañu gis muy dóor tànki boppam yi. Ne leen danaa leen làbbali bu ëllëgee bu yonent bi di dugg àjjana ak saabaam yi, buñ gestoo seen ginnaaw danañ xam ne bàyyi woon nañ fi ay góor. Ñoom noonu lañ jàppee woon góor. Ñii nag tolluwaay boobu lañ amoon, dañoo xam ne dañuy buuxante ci ginnaaw Sëñ Tuubaa, boobu Sëñ Tuubaa gestoo xam ne bàyyi woon na ay góor seen ginnaaw. Kenn koo ci jël ci ay, waxuma sëñ Mor ma jigéen moom waxuma ko, waaye ay doomam laa wax, ay doomam koo ci jël rek mat na sëkk wàlliyu. Loolu tëdd di nelaw mayewu ko, da ngay takk sa ndigg liggéeyal Yàlla ba mu gërëm la, nga ñeme taxaw kanam Yàlla poñe ko. Wax nañu sëñ Mor ma jigéen dalaa wax ne Baay Tuubaa mi dañ daa wax du dégg dara, waaye ne cëy la muy dégg, te pourtant doomam la. Daan ne Baay Sëriñ mii de am na caabi àdduna joo xam ne fu mu ko roof mu ubbi ko, caabi àdduna jum yor joo xam fu mu ko roof mu ubbi ko. Loola moom ñi jamonoon te ñoom ñëpp mën nañ koo seede. Da nga ko fekk mu toog fii nga jàpp ne xamul li xew ci àdduna, waaye da ngay ñëw mu wax la loo xam ne jàppoon nga ne kii xamul, te lu bari ci kër gi nag di dox tey moo ko lijjanti doog fee jógee, kenn du ko weddi. Sëriñ Tuubaa mii dafa am ko ma nettali ca ne ma dañoo nekk njaax ñoom ñaar, nee na xiin yu sàqi, nee na ma ne ah Baay Tuubaa dana tawte ndax taw bi dana ko sonal ci yoon wi, xaaral ma jug seeti ko. Nee na bi may àgg mi ngi taw, ma gis ko mu ne ci caatu garab ga toog fa moom képp. Nee na ba xiin wi riddi bi may wañ di ko xool, nee na gis naa mbubb mi waaye dara tooyu ci. Nee na maa ngi topp ci ginnaaw mu waaxu ba ci ndox mi ci déeg bi, mu daal di summi mbubb mi làpp ko ci biir ndox mi ba mu tooy, mu summi ko solaat. Ci koo xam ne kon kooku kan mooy waajuram. Keroog bi sëñ Abdoulaye ne dañuy yeesalaat daara kaamil ji, nee na damaa waaxu ba ci ñëw sëñ Abdoulaye ne ko man damaa dégg nga ne da ngay yeesal daara kaamil ji, mu ne ko ba may wax yow taxoo may wax. Ñooñu li sëñ Bay Jaxate naa wax li sëñ Tuubaa mu ne sëñ Tuubaa ñi ñu rëy ñi ñu daan waxtaanee sàkk nga seeni kem. Mooy li ma la wax barki dem, ma ne sëñ Tuubaa dafa riis, waxuma ñim defaral boppam, waaye ñi ko topp ña leen topp bu doon ay saxaaba da ngay wax taabi'ayna yi, doomi ñi toppoon sëñ Tuubaa seeni doom. Sëñ Mor ma jigéen mi keroog bi ko sëñ Fall ne ko damaa laa soxla fii ci liggéey bi, daf ne kon de bagage yi ci dëkk bi dañ ma koy indil waaye dootul dellu moom. Loolu mooy jëfe ndigal gu mat sëkk, xaqiqatu tarbiya mooy koo xam ne bu ndigal jógee amatul beneen kàddu lu dul jëfe. Yaakaar naa bu doon ñu ne ku ci sëñ Fall wax da nga naan kon de bu subaa ma jëli samay bagage te ñëw, waaye bu ko sëñ Fall ne liggéeyub sëñ Tuubaa bi dama leen cee soxla, dama bëgg ngeen jege ma, dana ko kon nañ yónnee ji bagage yi ci dëkk ba ñu ñëw fekk suñu, waaye moom dootu delloo. Loolu dafa am loo xam ne alaaxa la boo xam ne bi sëñ Fallu toogee xam na ne mag ñi toppoon magi sëñ Maxtaar ma jigéen ñi doomam yépp xam na baatin bi suñ borom def ci ñoom, daf leen a woolu ñoom ñëpp ñu ñëw toxu si Tuubaa fekk si ko. Lii fi wër lépp mu daggal leen ko, ñi fi dëkkoo fii ñëpp ñoom la ko daggal, kuñ fi may ñoom ñoo la ko may. Waaye loolu lan la mooy lan mooy ndonali kon ñi fi des am na luñ dese kon mooy nag li des mooy takk ndigali sàmm ko. Xam nga sëñ Tuubaa daf ne kanzi kitaabul hadisi wal adab la jam'u fiddatin wala jam'u zahab. Man samay magasin dencuma ca or, dencuma ca wurus, alquran laa fa jàng, hadis, adab, maanaam lépp luy xam-xam rek laa fa denc. Léegi yow koo xam ne sa baay ndàmbam xam-xam la fa denc, nga jàpp ne wurus fa ne, nga dem jàngi ni ñu defaree ay jaaroog ay nopp jaari long-long ak yooyu ba jàngi ko ba ñëw toog di xaar ñu ubbi ndàmb la. Buñ ko ubbee loo fay fekk? Xam-xam nga fay fekk, ay téere. Bu ñuy séddale moom dañ naan la demal toogee nee. Mooy kon li jiitu ci njaboot gi mooy ñi fi des ñoo ko dese, mooy fexe ba xale yépp am xam-xam. Loolu moom du baatin, zahir la. Kenn ku ne mën nga koo defal sa doom, kenn ku ne mën ngaa doogu ne sama doom dana am xam-xam, waaye kenn ñemewu ko. Li tax kenn ñemewu ko mooy kenn ku ne am nga doom ju la të te demugoo fenn.
Waaye li nit Yàlla ba daan wax, nee na man daal dama jàpp ne nii ma sama njaboot gi téye, nii ma téye Yàllaa ko waral rek. Ndax nee na ndigal yi Yàlla yi digale mataluma ko, moo tax lu ñu njaboot gi mel dama koy muñ rek, ndax dama yaakaar ne maa awut ci yoon wi Yàlla bëgg ba tey. Gis-gis boobu nag ñu wàcce ko ba mu gën a suufee ci suñ kaw, ñun njabootu sëñ Maxtaar ma jigéen. Mooy lii tey ci ëttëb sëñ Mor ma jigéen bii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na malaayika yi bu ñu newee ca kaw dañuy tiitaroo pàkk yi. Pàkk yi ñuy jàngee Alxuraan dañuy gis muy leer am ay jeneer. Bu ko defee ñuy laaj Yàlla ne ko pàkk yi di leer lu mu doon, ñu ne ko pàkk yi mooy pàkk yi ñuy jàngee Alxuraan. Kon kër gi genn kër la ci kër yi Yàlla di tiitaroo. Loolu rek nag, loolu képp la fi soxla woon. Loolu képp. Ñi fi nekkal sëñ Tuubaa ñëpp, kenn ku ne gis nga la fi ne. Bañ fi mujjee dem ci sëñ Sidi Muxtaar, kenn ku ne dégg na la mu waxoon. Dellu leen ba ci kay kilifa ci kër gi, ngeen topp ci ginnaawam, bu ko defee ngeen topp ci ginnaawam ñëwaat fii. Waaye gis nga, boo yoree sa téléphone bi mu yor ay tuus, nga xeeb ko, fekk iPhone ab jàmbur, nga di ko ndamoo. Bis bu woote jotee nga xam ne ndeke amoo téléphone. Mooy li nga am, li nga am, xam ko ba pare, nga xam ne àdduna leneen li fi des lépp ab tiitar la rek. Ay kàcc yi ñu organisé nag moo fi ëpp. Ibnu Khaldun da daan wax ne, nee na nit bu lay coloniser, day fexe ba sa bopp bi nga gëm ne yow fi mu la jëlee, fi mu la jëmee ko gën. Moo tax fi mu ne africains yi ñu colonisé woon yëpp, kenn bëggut am indépendance, ndax da ngay jàpp ne fii la tubaab bi teg moom mënoo am fu ko gën. Nee na nag colonisation noonu la bonee. Cheikh Anta Diop daana ko wax, nee na dafa mel ni africains yi ni leen tubaab yi defoon mooy ab xaj nga yor ko 100 at ci sa kër gi rek. Nee na boo ko bàyyee fu mu jëmaat day wàññi ko ñibbisiwaat ci sa kër gi, ndax day jàpp amul fu mu jëm. Taalibe bi nga am nag ak sa doomi kër noonu nga war a def, mooy teg ko ci yoon wi nga xam ne bu génnee dara du fëkk bëtam. Yi nga dégg ñu koy tiitaroo ñëpp ba muy fàbbi nit ñi du dara, du dara, ay takkaay la rek. Sëñ Maxtaar bu fekkoon àdduna rek a ko ñor, bu ko fi bu àdduna rek ñoroon kenn waxatu ko. Waaye gis nga ko tey, boo demee kër sëñ borom Saam, Maam Mor Jaara, ñooñu ñoo doon ay nawleem, kenn ku ne tuddee na ko doom. Boo demee kër sëñ Mbàkke Buso, lu ñu musaan a jaaxle ci péncam askanu Mbàkke dañ koy woo mu ñëw taxaw. Noonu nag lañ fexe ba war delloowaat ci kër gi. Kër gi baati nag yooyu manqué wu fi. Xanaa loolu sax moo leen gàllankoor, baatin bu bëri bi moo leen téye ba demuñ fenn. Waaye zahir si moom, yéen sëriñ si yéen a koy téyel seen bopp te téye ngeen ko nag. Waaye damay ragal ngeen yolomal tuuti ba dara këf ko. Mooy daara ji ñu gën see góorgóorlu, gën koo fonk. Xam-xam bi rek laa bëgg a wax, xam-xam bi. Ndax wa aqul jahala fil xayaati ka annahu saain ila xarbin bi xayri xusaami. Nee na mbokk miy dox ci kaw àdduna ba pare amul xam-xam, daa mel ni ko dem ci ab xeex te andiwul ngànnaay. Kon kenn ku ne indi nga am militaire ci biir guerre bi, ku ne am nga doom, yaa ko fi indi. Xeex bi moom yaa ko fi indi. Moom waxu la papa damay dem guerre ba, yow yaa ko dem jëli ko indi ko fi. Léegi nag war ngaa ut ngànnaay loo ko jox loo xam ne moom ci lay xeexee. Ngànnaay loolu li ci ëpp nag mooy am xam-xam ba pare xam sa bopp, xam kër gi nga jógee fan la. Kër sëñ Maxtaar ma jigéen moom lu leen waay yebee mooy jaamu Yàlla gu métti képp, waaye ku jaaxle fëgg seen bunt. Sëñ Sidi Muxtaar bi muy toog ci xilaaf ak sëñ Tuubaa gi, juróomi fan lu ko jiitu dégg naa ñëw na fii te sëñ Tuubaa ko fi yebal. Bu yàgg ndogu yi fi sëriñ bi yónnee maa ngi koy gis di ko seetaan. Kër gi mën naa am danaa fi géej waaye dara ump ma fi. Waaye li ko waral mooy démb lañ xam. Sëñ Tuubaa bu musaana soxla sëñ Maxtaar ma jigéen gisu ko, ci doom yi lay jël. Léeg-léeg mu woolu sëñ Ceerno Aysa wala mu woolu kenn ci njaboot bi, sant ko la mu ko bëgg a sant, mu defal ko ko na mu ko bëgg a defee. Loola lan moo ko mayee? Kon nag li ñu war a wax bari na, li ñu mën a wax bari na, waaye liñ sañ a wax a bariwul, ndax suñu kilifa la ñuy waxal. Waaye daal ñu ngi leen di jéggulu, di ñaan ñageenu tawfiix ak ngërëm te may nu tawfiix ak ngërëm ba leen leen mën a jëm mukk fi nun lu ñuy lëjal. Lu nuy lëjal na teggi dem, lu nuy sonal na teggi dem, yi yaari yëf bu nu fi jëm buntu bu nuy awit tëjal. Dolli nu góor ak ku jigéen, sox bu nu nit bàcc na neen ba noppi nay def waaye neen sàmm nu yow lu nuy sàmmaan. Sox bu nu nit mën a soxal, sox booba far ko ko sexal mu téq ab soxam tëjal wan ni walam gisub safaan. Na nga nu def ngar lu nu ñàkk loo xam ne waaju ca jëm ak lu dul ndigal dajee ki dëgg yu ko teree yenn fanaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Xaadim Mbàkke, kaddu yi rafet na lool. Awee la ñangeen, waa ñangeen, waa ñangeen, sëriñ Paate.
Paate Ñangeen ak sëñ ci njiital sëñ Paate ak Seex Ñang ca Mbàkke. Sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf, taxawaay bi rafet na yéen si njaboot gépp. Waa Njongeen ci njiital Seex Jong, yéen ñëpp sëñ bi nee na ngeen dale ko ñaan bu baax, ndax bis bii la yaakaar naa bañ ko commencé def ba tey c'est la première fois mu rete ko, c'est la première fois. Nit ñi dañ ko laajte ba sonn ndax dafa wéradi, ab ndox moo ko daloon ak wéradi, ay lakk-lakk yu metti dal ko ak tàngoor wii, waaye nag sama borom dafa nekk ak tan bu baax a baax a baax. Bis bi musu ko warate, musu ko warate. Kon sëñ bi mi ngi sàkku yi ñëpp ngeen ñaanal ko ak njabootam gi yëpp. Waa olom ga ci njiital Pap Ñang, sëñ bi nee na jërë ngeen jëf, taxawaay rafet na. Waa Luluk ci njiital Muudu Baan Nduur, sëñ bi nee na jërë ngeen jëf. Waa daayira Daaru Tanzil, sëriñ Seex Siise, sëñ bi nee na jërë ngeen jëf. Waa daayiratu waa Nduur Nduur ci njiitul Moodu Awa Nduur, sëñ bi nee na jërë ngeen jëf. Waa Guyu Sew ci njiital Mor Jaw, sëñ bi nee na jërë ngeen jëf. Waa Mbayeen, sëriñ Banda Sow, sëñ bi nee na jërë ngeen jëf. Waa Njogob, Alaaji Siise, Alaaji Siini Jóob, sëñ bi nee na jërë ngeen jëf. Lii de maa ko bind waaye xaw ma ko, lii lan la? Waa Mbëti, waa Mbëti, sëriñ Ale Njaay, sëñ bi nee na jërë ngeen jëf. Waa Kadd Balo ji ci njiital sëriñ Abdou Mbàkke teew na fi. Sëñ Xaadim Mbàkke mii teew fi ndax sëñ Maxtaar ma jigéen teew fi, ndax sëñ Mor ma jigéen teew fi, ndax waa Kadd man mii ma teew fi ndax waa Kadd. Sëñ bi nee na jërë ngeen jëf. Sëriñ bi nee na sëriñ Xaadim Lo, sëñ bi nee na jërë ngeen jëf. Bis bi mosoo ko ñàkk tardé.
Cant gi nag njaboot ak sëñ Mor ma jigéen gi nga xam ne dañoo doon ay sëtam ñoo dajaloo ne naa leen santal kilifa gi nga xam ne moo yilif kër gi ak kilifaam yi mu ko àndal ak bokk yépp. Njaboot ak sëñ Mor ma jigéen gi nga xam ne dañoo sëtoo ci moom, muy góor ñi ak jigéen ñi, ci njiital sëriñ Basiiru moom Baye Seex Aram ak sëñ Muudu Mbàkke mu Baye Tuubaa mii ak sëñ Morom Baye Seexu ak ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal sëriñ Mbàkke ak sunu bàjjan yi seeni doom ñooy sëti sëñ Mor ma jigéen ñi. Ñoonu yóbbante ak cant ak ngërëm ci seen bisum maam bii nga xam ne amuñ lu dul moom, te li nu yéene it mooy lu ci waay def nga dimbali leen ci, waaye li nu bëgg mooy seen bisum maam bi lu ciy dem ñu defal ko seen bopp. Ndax sëñ Mor ma jigéen kat moo dox seen diggante ak Sëriñ Touba, te lu nit di am ci Sëriñ Touba it am nañ ko. Kenn ku nekk fa nga nekk la la fa la la ko la la ko la la may la nga fa am moom rekk la, ndax mook Sëriñ Touba ñun mook moom. Kon njaboot googu ñoo ma jox kàddu ne naa leen santal Sëriñ Fallou, gërëmal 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 leen Sëriñ Fallou ak seen kilifa gii nga xam ne mooy kilifa kër gi, di kilifa mboolem ku bokk ci sëñ Matar ma jigéen, muy sëñ Maxtaar Mbàkke mii. Njaboot gi sëñ Mor ma jigéen nee na ñu ngi lay sant di la gërëm ci sa taxawaay bu rafet bi nga xam ne danga koo taxaw ci njaboot gi, nga xam ne lépp lu ñu nekk ànd nga ko ñun, te da ngay ñëw fa ngay mujj, te mënoon ngaa ñëw rek ñaanal nu dem, waaye lu ñu nekk da nga koy ànd ak ñun ba mu jeex ci xew wu mu mën di doon nag, muy xewi bégte yi ak xewi naqar yi. Loolu nag lu ñu yëg la, lu ñu neex la, lu ñu jàppale ci sunu biir xel xol, ndax loolu kat yombut. Kilifa gu ne gis nañ ko, waaye bu ñëwee ba njaboot gi gis ko rek mu ñaane leen dellu, te loolu du kon it sunu xol day sedd, wala sax nga yónnee loo ci defoon suñu xol sedd. Bu ne woon kii mooy sa ndaw rek mel na ni ñëw nga, waaye lu bis gàtt gàtt wala luñ ko woyofal woyofal wala lu mbir xew-xew lu mu tuut tuut, yaa fay njëkk yaa fay mujj. Loolu nag rëy na ci njaboot gi lool. Ñu ngi lay sant di la gërëm te di la ñaanal Jiite gii nga xam ne suñ borom moo la tànn jiite la ci kanam njaboot gi, suñ borom kàttanal la, wéral la ba njaboot gi yàgg topp la lu yàgg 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 yàgg. Te saa boo geesoo rek gis nu ci biir. Ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal, di la xamal ne li ngay def de xeeb nga ko, waaye ñun de naw nañ ko bu baax, ndax loolu yombut. Kilifa gu ne gis nañ ko, gis nañ ni kilifa yi doxe, te su la neexoon nga def ko, waaye wàcce nga sa bopp ba lu ñuy def nga ànd ko ñoom, te yaa leen ci man fopp. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaan saw fan gudd, te saa boo geesoo rek gis nu ci sa ginnaaw. Ah, Sëriñ Fallou moom sëñ Mor ma jigéen, njaboot ak sëñ Mor ma jigéen gi, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne danga koo am ci kër gi, am ko ci njaboot gi. Lu njaboot gi nekk rek ànd nga ko ñoom. Li ma wax ci sëñ Maxtaar mi rek moom laay wax ci yow. Ñun ñi nga xam ne ay doom lañ ci yow, te suñuy rakk fare nuy ndaw, noppal nga ñu bu baax. Ndax toog gi nga xam ne danga koo toog ci kër gi, yitte ju kër gi nekk nga ànd ko ak njaboot gi ak ci bokk yi, te boo demee demal fa turu kër sëñ Mor ma jigéen gépp, loolu ñun ñëpp nga ko defal, te kenn ku ne war na la. Te ku mel ni man amut ak jot, ñenn ñi ci des nekkul ci dëkk bi, waaye lépp loo xamante ni bii njabootu sëñ Mor ma jigéen war na caa taxaw, ànd nga ko ak ñoom wala nga taxawal leen ko. Njaboot gi ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal, di la gën a dénk seen bopp, di la xamal ne nag ñu ngi ci sa ginnaaw. Te nekk gi ñu nekk sa ginnaaw it, dañoo bëgg lépp loo xamante ni bii nekk nga ci rek ñu ànd kook yow. Njaboot ak sëñ Mor ma jigéen gépp nag ñoo maase sant soxna Mbeen Mbàkke mi nga xam ne moom it moo teewal jigéen ñi ci kër sëñ Mor ma jigéen ci sët yi, moom it taxawaayam rafet na. Jigéen la waaye jàmbaar la lool. Kii nga xam ne nag moom la ñuy defal bis bi mooy sëñ Mor ma jigéen. Lu nit di am ci Yàlla rek am na ko. Ndax man de sama waajur ma sama wax loo xam ne ci moom sax, ci bi mu demee bay waaj a génn àdduna, nga xam ne mel na ni ab semaine ko génn, te moo ko mujj, moom la mujj am ci àdduna. Beru naa ak moom ci benn barab, seeral ko moom ki mu doon. Ba mu ko waxee te nee na ba mu koy wax moo jàpp ci loxoom, moom dong ak Yàlla. Waaye am na beneen taalibe boo xamante bi noonu mu ko defee ak sama baay def na ko moom. Waaye nag mu doon koo xam ne mboolem ku sëtoo ci sëñ Mor ma jigéen wala nga doon ci ab taalibe it war nga cee am loo ci royee. Ndax sëñ Mor ma jigéen ci njabootuk sëñ Matar ma jigéen ñi ci gën a doon ndaw la bokk, waaye topp na ay magam ba ñu gërëm ko. Ndax fépp foo xam ne mas na faa nekk, bi fi waajuram jógee it, ay magam ñoo ko yilif, fu mu nekk ñoo ko fa ba. Yéen seenub cër la, sëñ Balla ko moomoon, nañ leen fi defalum pénc, danaa leen fi tabaxal jàkk. Waaye ci ak doyloom moo doylu woo ay bokkam, wutal leen fii kër ak taalibe yi, li ci des yëpp ñu bàyyi ko ku bëgg a dëkk dëkk. Waaye sëñ Fall dafa waxoon ne fii ba gaar bi, ba kër Fara, ba kër Ñang, bu fi kenn laal dara, lu mu fi soxla na nga ko jox. Te dana ko woon jëf fi mu pénc, ma tabaxal leen fi jàkk. Ne ko damaa bëgg liggéey sëñ Tuubaa bi ñu ànd ko, muy jumaay Tuubaa ji. Ba mu ñëwee fii mu doon ab liggéeykat, sëñ Fallu it bàyyiwu ko, jox na ko xaayara tool yu doy yoo xam ne lu mu fa bëgg a bay dana ko fa bay. Boole ko sëñ Abdourahmane moom maam Cerno, mu jox ko suuf su yaatu ci fettu gii. Ati andiwu ko fi rek seetaan ko, waaye ba mu ko fi andee te xam ne daara la yor, lam doon def mooy bay, da ko fi andi ba noppi wutal ko suuf jox ko ko. Ne ko nag damaa bëgg ñu ànd liggéey liggéey bi sëñ Tuubaa bi muy jumaa ji. Ci loolu la nekk, ci loolu la yar ak njabootam. Kër gi it ba mu ko fa sampee ba tey, yaakaar naa lu neex sëñ Tuubaa rek lañ fi nekk.
Ndax taawam bii di sëñ Touba, lim jàng fii ci alxuraan bëri na lool. Samp fi daara ba tey daara ji nekk fi, muy li sëñ Touba gënoon a bëgg ci dëkk bi. Kon jàng alxuraan ak di jëfe ndigalal sëñ Touba rek ci la nekk. Kon yéen ñii nga xam ne yéenay suñuy rakk, nit boo koy màggalal da ngay seet ay jëfam, nga jéem a roy jëf yooya. Wax nañ ma ne it lim mujj a jëf ci àddina mooy dundal ak bokk. Kenn ku ne xam na ne tabaski ba ci suba sa la fi la génn àdduna, waaye ba nu tabaskee ba noppi woo na njaboot gi ci kër gi, ñuy sunuy waajur yu jigéen, ne leen na ngeen àndandoo dem siyaare ji soxna Astu Mbàkke moom sëñ Ibra Awa di magam. Bu ngeen fa jógee na ngeen dem sëñ soxna Fat Cerno moom sëñ Cerno ay sa siyaare ko. Bu ngeen fa jógee dem ci kër soxna Ami, ñuy ay doomam di doomi magam. Kon loolu la mujjee digal ak njabootam. Li mu bëggoon ci àdduna it mook ak njabootam doon benn. Wax na ne ak njabootam it bu ñu doonee benn, lu fu nu bëgg a egg danañ fa egg, ndax moom lu ñu war a liggéeyal, lu ñu war a liggéey rek liggéey na ko. Léegi añ bee ci des, añ bi nag mooy ñu góorgóorlu toppante, ku jiitu na jiitu, ki ci war a topp topp ci. Sëñ Fallu daal, njaboot gi ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal bis bi nga yàgg ko woote, ñu yàgg ko ànd ak yow ak sa mag yu jigéen yi nga ko bokkal ñëpp, ak njaboot ak sëñ Mor mu jigéen yi nga ko bokkal yëpp. Ñun ci suñu bopp it sant nañ la, gërëm nañ la, ndax sab taxawaay rafet na, dem nga te yóbbaale nga nu ñun ñëpp, ndax ku la gis rek gis na ñun ñëpp, te noppaloo ngir aajo yi mbindeef yi ak aajo yi kër sëñ Mor ma jigéen. Jërëjëf, sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp. Ah, sëñ Touba nag danaa leen nettali lu mu doon loo xam ne da ko daa wax. Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba daana wax ne nit kenn ku nekk na nga góorgóorlu ba ku la gis bëgg la, ku la fekki sa fa nga dëkk naw la, ku la xam bu mu la mën a bàyyee te ngir jikko yu rafet. Nee na nga fonk sa jëmm ba ku la gis bëgg la, ku ñëw fa fekk si la fa nga nekk na nga ko defar ba ku la gis naw la. Na nga yor jikko joo xam ne ku la miin dootu la mën a ba. Kon loolu ñu ngi koy digal taalibe yi, di ci soññ suñu bopp. Jërë ngeen jëf. Bis bi dafa, heure bi dafa xat te timis jot na te toogaay bi yàgg na. Lu des rek ci ñun la dese, waaye njaboot gi bëggoon nañ ñu gën a yaatal bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Alxuraan karim ci barke bis bi. Yéen taalibe it, Yàlla Yàlla faj seen aajo, dafa leen barke, dafa leen tawfiix. Yéen wëllëre it, yéen Yàlla sàmm, dafa leen barke, dafa leen tawfiix. Njaboot gi nga xam ne dañoo ñu ngi doon yar leen jàngal it, ñu baax lañ, Yàlla leen sonal, suñu Borom dafa leen barke ba Alxuraan ak xiiwal ak barke. Ku fi teew, Yàlla Yàlla faj saajo ci barke borom bis bi, ci barke Alxuraan karim. Sant nañ ñëpp, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Yéen sët yi nag, ñoo ngi leen di sant bu baax. Ni ngeen ànde toppoo ko, am pas-pas noonu, Yàlla gis na ko, Yonent bi gis na ko, Sëriñ Tuubaa gis na ko. Yàlla bu ci seytaan amu yoon. Nii ngeen toog toppoo nii, ànd nii, Yàlla bu leen cat jiitu. Lu ngeen bëgg àggale, Yàlla ngeen àggale ci barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf. Ku fi teew, Yàlla Yàlla faj saajo ci barke Alxuraan karim bi nga xam ne moom lañ fi jàng suba ak ngoon. Kon sëñ Baye Ndiaga ñaanal fu waaye toog na ñëpp na wax amiin rek. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Di sant sëñ Matar di sama rak, topp sama ginnaaw, xoolu dara, bëggu dara, doomu taalibe noo ngi koy seere ñëpp. Jërë ngeen jëf ak mbokk yëpp, taalibe yi ñëpp, Yàlla Yàlla faj seen aajo. Jërë ngeen jëf, sëñ Ndiaga ñaanal.
Doog léeg dana baax.
Baax lool kay. Baax
kay. Nee na dana baax lool. Nee na dana baax lool. Kon ñu déglu. Nee na kat du ñaan dogal. Sëñ Maxtaar Mbàkke, bismillah.
وقلني بأني لمن خادما به ودربا به زوى الآل والسبا لك الشكر والرضوان مني وسائل رقيب عتيد في جزيرات ما ينبى لك الشكر في الجزيرة ما ينبى لك السر والرضوان مني وسائدي رقيب عتيد في
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.